Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin, wa ala aalihi wa sahaabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yu tedd yi fi toog, muy Cheikh Mouhamadou Fadel bi moom Cheikh Souaïbou ak Cheikh Abdou Samad ak seen rakk ju baax ji muy Sëriñ Hamza ak Sëriñ Mouhamadou Xabam, Sëriñ Fadul ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa fi toog. Mu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di nuyu mboolem kuréel yi xasida yi nga xamante ni ñoo takkatoo fas yéene màggalal xasida yi te tànn béréb bii fas ko fi yéene defe. Mu leen ci ndokkeel baax, ñaan suñu borom mu nangul lépp. Di sant baax ci woote bi nu itam, ndax wax naa ba tàyyi ne képp koo xam ne ñu ngi lay woo ngir bëgg nga wax mbirum Yàlla, war ngaa sant Yàlla, waaye kay woote it nag war naa sant Yàlla moom jëm bopp. Ndax Nuux alayhi salaam ab yonente la bu bokk ci ulul azmi, te woote na 1000 at yu manqué 50, waaye ñamuy woo buy wax ak ñoom dañ koy weddi ba duñ ko bëgg a gis, duñ bëgg a dégg li muy wax, dañuy sakk seen nopp muuru. Loolu mooy li sun Borom wax ci Alxuraan ni: kullama daawtuhum li taxfira lahum jaalu asaabiahum fi aadaanihim wastaxshaw siyaabahum. Ma ni kon ku ñuy woo ni la kaay waxal mbirum Yàlla, war ngaa sant, waaye ña koy woote war nañu sant, ndax mucc nga ci loolu yi suñu Borom tegoon Noox, waaye yéen ñi woote mucc ngeen ci ñooñee Nooxin doon woo. Suñu Borom dafa wax ci Alxuraan ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Mu mel ni kon ba mu ne kuntum rek, ku bokk ci xeetu yonente bi ci jamono bi mu fi nekkee booba bis penc ci taxaw rek, ku ci bokk rek ci mbooloo moomu nga bokk, mbooloo moomu suñu Borom di wax. Te li mu leen di liggéeyloo nag ba tey teg ko ci seen kaw loos mooy digle lu baax, di tere lu bon, di gëm suñu Borom tabaraka wa taala. Kon lii mbootum taxe dëgg-dëgg ci xeetu yonente bi tey defar seenu dund mooy liggéey boobu leen seen Borom liggéeyloo, ñu nangu ko te di ko def, te mooy di digle lu baax, di tere lu bon, te gëm suñu Borom tabaraka wa taala. Waaye nag digle googu Yàlla wax ci Alxuraan, digle gi nag du rek digle waxi kese kese kese, waaye digle jikko la ci ay wane ko ci ay jëf. Kon li ñu gën a itteewoo ci nun moo ñëwoo nit ñi ci ay jikko ak melokaan ak jëf yu rafet. Te woote boobu nag mooy woote Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñu di ko tuddee alhimma. Ndax dafa wax ni yonente bi ci boppam waxanteeku ni ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat, wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi. Na nga yar sa njaboot gi ci itte, te bu leen yar ci njàngum kese. Ku ne ci ñoom it na nga seet la Yàlla ci moom nga yare ko. Kon loolu mooy yarub Sëriñ Tuubaa. Mu mel ni kon itte jooju la Sëriñ Saliou daan firi, faral di firi lool. Ni mu ko daan firee mooy yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw, waaye yoonu dikk leen dem la. Itte kon li muy tekki dëgg-dëgg mooy jiitu dox ca yoon wa ni bismillah na leen dem. Te loolu yi mooy li Sëriñ Tuubaa woote. Kon yoonu murit du yoonu ay wax, du Du yoonu it di wane rek naan yoon waa ngi ne jaar leen ci, waaye da ngay sóobu woo ñi ngay woo ci yoon ñu jaar ci. Dari nag nit ñëpp li ñu baaxoo mooy saa booy def lu ñu xamut, mbaa nga wax lu ñu xamut, mbaa nga lekk ci lu ñu xamut, dañ naan la dangaa def. Ba ci Sëriñ Tuubaa sax mucc ci woon. Xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa raxbati an dawil isyaani fil bashari. Ne ña ngaa dof ngir li ma leen woon ginnaaw bañ képp kuy mu Yàlla, loolu li tax nañu def dama dof. Xaalu safihun xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari. Dañoo wax damaa dof ngir bëgguma bëgg sama borom, te it samay mbit samay lorit du ma ko jàmbat mbindee fi. Waaye nag xaalu safihun li kaw nii lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa rahmaani zil xadri. Nañ damaa dof de ngir ragaluma kenn te it yaakaaruma kenn ku dul Yàlla. Kon loolu naka jekk mooy doxinu nit ñi. Waaye mu teg ci ne alhamdulillahi iz kaanat safahatuna idamatal wirdi wal adkaari wal fikari. Waaye nag sant naa Yàlla de bi ma xamee daal sama dese mooy saxal wird, saxoo tudd Yàlla, saxoo xalaat Yàlla, bu fekk li may def kon sant na ci Yàlla ci dox ko. Loolu sëriñ bi wax. Mu mel nag am na ñaari aaya Alxuraan yu mat di fàttaliku, rawatina jotaay yu mel nii. Benn bi Yàlla moo ko wax yonent bi di ko tere dara, bi ci des mu wax ko di ko digal. Benn bi ko tere mooy dañu ko wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. Bul fekk mukk ñi nga xamante ni dara ñor leen lu dul di sàkku sunu borom, di ko jàng, di julli, di woor, di sikkar, di ko ñaan, di ko sabal, bu leen dàq mukk. Mu mel ni loolu la ko sababoon dëgg-dëgg mooy dafa am ku ñuy wax Xabaab ibnul Arat ak Suhayb ar-Rumi ak Bilal ibnul Rabah, dañoo toogoon ci jotaay yonente bi. Am ñenn ci kilifa Quraysh yi ñëw ci yonente bi, ñooñu xaw leen a xatal jotaay bi. Ñun yonente bi ñii kat da nga leen war a jële fii bañ noppi. Ba yonente bi xalaatee loolu, xalaat ko def, suñu borom wàccee Alxuraan bi ni ko bu leen dàq mukk ci àdduna. Mu mel ni yonente bi dàqu leen, waaye daan toog ak ñoom saa bu jógam jotee mu jóg bàyyi leen fa ñu toog. Suñu borom digalaat ko ni ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashiyi yuriduna wajha. Mooy na ngay téye sa bakkan, nga ba not sa bakkan ci di jotaayoo ak ñi nga xam ne dañuy woo seen borom suba ak ngoon yi te bëgguñ lu dul rek ngërëmam. Kon loolu ndigalul Yàlla li mu digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay tere bu mu ko tere la. Mel nag dafa am ñetti mbir yoo xamante ni moom lañ gën a soxla ci ab murit, rawatina ab jullit, rawatina ab murit. Ba ci jëkk mooy nga fexe ba sag wéetal Yàlla wér, nga am tawxiid bu wóoraw. Bu ñaareel bi mooy nga gëm ni yonente bi Yàlla ko yónni. Bu ñetteel bi nga gëm ni bis penc lu am la, am na bis bu ñëw ci kanam boo xam ne lépp lu waay defoon des na ko ko fay. Ñett yooyu ginnaaw bu ko dig saxalee ba noppi, liñ gën a sàkkuwaat ci moom nag mooy yeneen ñetti mbir, mooy topp ndigal ak woyofal sa bopp ak it di sàmmonte, di moytu lekk lu dul noonu. Loolu lañ daan tënk ci arab di wax ni ittabi wala tabtadi, ittadi wala tartafi, alwari la yattasi. Mooy na ngay topp te bañ a jabutu, del wàccee sa bopp te bañ a yëkkati sa bopp. Ndax ku sàmmonte nag du def lu mu jot rek jëfandikoo ko, fokk mu xatal ay mbiram. Xeet topp yi nag day ñaar, dafa am lu ñuy wax topp, am lu ñuy wax toppandoo. Topp ak toppandoo bokkuñ. Képp koo gis muy wax di topp kilifa, di xool nu muy solo, di xool nu muy guddalee ab sikki moom ak nu mu koy peñee, di xool nu muy tooge mu koy ci tooge, di xool nu muy waxee mu koy waxee, nu muy lekke, nu muy naane ak nu muy nelawee, kooku topp day toppandoo. Topp dëgg-dëgg ci ay jikko lañ koy def. Dëgg la sax Topp nit ci yooyu sax baax na, ndax am na ci saxaaba yi koo xam ne danaan def bu ñu ko mësaan wax ni ko yonent bi de bi mu tollee fii gileem yësul na fi, dana fexe ba yësal fa gileemam ak doonte ne amu fa aajo. Waaye nag li gën lool yi nag mooy topp ko ci ay xeeti jaamu Yàlla, muy naafila guddi ak woor ak di zikar ak jàng Alxuraan. Li la topp ci kilifa lañ gën a bëgg ci toppandoo na muy lekke ak na muy naane ak na muy soloo ak na muy tëdde. Waaye nag am na bu gën boobu de, boobu gën mooy topp ko ci ay jikko. Jikko mooy dayo bi, julli yu bari, woor yu bari, njàng Alxuraan mu bari ak sikkar su bari, loolu lépp li ñu ay moyen la rek, waaye fañ jëm dëgg-dëgg mooy jikko. Nit ki bu jàng Alxuraan ju bari, di woor lu bari, di julli lu bari, di jàng xasida yu bari, résultat bu muy indi, ba mu koy indil mooy jikko ju mën a jëfante ñu ju rafet lay mujj am. Kon jikko mooy dayo bi tax ñuy wax. Yonente bi waxoon na ko ñu Abdullah Ibnu Amr ni ko: yow sama doom, bu fekkee man nga de boo xëyee ak boo gontee sa xol bii nga bañ ci ëmbal kenn dara, na nga ko def, ndax loolu boo ko defee de yaa ngi sama sunna, te ku bëgg sama sunna bëgg na ma, te ku ma bëgg de dana ànd ak man ci aljana. Kon jikko ji mooy li ñu gën a fonk, moom li ñu gën a bëgg ci diine. Kon xam nañu ne julli ak woor ak jàng Alxuraan ak sikar ak jàng xasida ak li ci aju lépp ni baax na, waaye nag li gën a yell mooy fexe ba setal sa xol ba du ci ëmbal kenn dara, fexe ba setal sa làmmiñ ba du ci jëw kenn, fexe ba moytu ay rambaaj ak yu ni demee. Kon li ñu gën a bëgg ci julli daal mooy lii Alxuraan wax melale ko waa aljanna, te mooy wa nazaana maa fi sudurihim min ghillin ixwaanan ala sururin mutaxaabilin, mooy li nekkoon ci seeni xol ci lu dul noonu dañ koy dindi ba mu set wecc. Waaye jullit bu ne nag soxla nañ ci moom muy génne ab sarax. Ab sarax bi gën a yomb ak génne nag, nga xam ni ki am alal mën na koo génne, ki ko ñàkk mën na koo génne, gone mën na koo génne, mag mën koo génne, góor jigéen ku ne mën na koo génne. Sarax boobu mooy ban? Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne tabassumuka fi wajhi axiika sadaqatun wal kalimatu tayyiba sadaqa. Muuñ ci sa kanamu mbokk, ubbi sa kanam rek ab sarax la. Wax ko wax ju rafet boo ju baax ba tey sarax la. Moo tax arab yi dañ daan wax ne bunayya inna al birra shay'un hayyin wajhun taliqun wa kalaamun layyin. Dañ daan wax ne sama doom, njëkk lu baax day jëfewut, ndax mooy rek ubbi sa kanam ak di wax lu baax. Sarax boobu nag ka ci gën a yaay ginnaaw sa jëm bopp mooy sa njaboot, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne na nga tàmbalee ci sa bopp teg ci ña nga jaboot. Yonent bi delluwaat wax ne ki gën ci yéen de mooy ki gën ci njabootam, te man mii maa gën ci sama njaboot. Moo tax liñ gën a bëgg mooy looy def ci lu rafet na ci sa njaboot jiitu ba noppi nga doog jàll. Waaye nag saa boo génnee ci biti ñëpp di la tagg, te boo duggee ci kër ga mel ni gaynde, kenn xamatu muy tekki. Te it nag bokkul ci jikko yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Baax nag dafa am ay nattuwaay. Ki baax te suñu borom am cër ci Yàlla dafa am ay nattuwaay yu bari, waaye yi ci gën a fees daal mooy sa soxna sa bopp ak sa doomi bopp ak sa surgee bopp bëgg la ba nga gën a leen seen bopp. Lii mooy nattukaay bi gën a wér ci ni kii nitu Yàlla diggantaan la. Loolu lañ ci teg loo mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wootee ñi ko jëkk a gëm mooy soxna si boppam ak xaritu boppam benn bakkan ak kum daan yar muy Ali ibn Abi Talib ak ab surgaam bu ñu wax Zayd ibn Haarisa. Ndax mat kan gis ci moom, waaye sax du caagee ni wax jum leen wax la, waaye jëf juñ gis mu ko jëf muy jëf ju rafet, moo tax ba mu wootee ñu gëm ko. Soxna Xadija radiyallahu anha daan dalal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Yonent bi jógee ci àll ba ñëw di lox, ne ko dama tiit ci sama bopp. Soxna si dane ko li mën a wàdde mooy Yàlla du la gàcceel mukk ci àdduna, wallahi la yuxsika allahu abada innaka la tasilu rahima. Ne ko da ngay jokk bokk, di gàddu ku néew doole, di fàggul ku ñàkk, di dimbalee ci xew-xew dëgg yi. Jikko yi de kenn du ko def ba suñu borom di la gàcceel. Noonu lañu àndee mook Xadija radiyallahu anha Ba mu noppi ci gis moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu continué kóllëre gi di ko faral di tudd lool. Isaa sax daan rey ab gàtt séddale ko xariti Xadija. Benn bi sax soxna Aïcha day wax ni Xadija de mosuma ko gis te fiire naa ko façon fiire goo xam ne ndax lu ko yonente bi tudd lu bare bare bare. Kon loolu mooy àndin bu rafet, waaye bokkut ak lii xew léegi nag, muy ñaar ñu ànd ñu ne buñ màggatee jigéen ja beru, góor ga beru, góor jigéen ja influencé ay goneem ñu weddi seen baay. Loolu njuumte la bu rëy boo xamante ni képp kuy jàng ci soxna Xadija moom jikko yu rafet doo ko mel. Yonente bi nag du woon buur, ndax soxna Aïcha radiyallahu anha laaj nañ ko ni ko nan la yonente bi doxee ak yéen, mu ne ni kenn ci yéen doxee ak waa këram rek lay doxee ak ñun. Ndax yonente bi day mbubbam xotti ko moo koy ñaw, bu aw dalam yàqu it moo koy tappaat. Abubakar xaritu benn bakkanam la, Ali ibn Abi Talib di rakkam ju mu yar, rakki doomu baay mu yar ko ci kër gi. Zeyd ibn Haarisa di ab surgaam, moom dañ koo jàppoon ci ab xare, jaay ko ba mu dugg ci loxo Xadija. Xadija may ko yonente bi ba baayam déggee ne ma nga Màkka, mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa dégg ñun sama doom dafay nekk, ma bëgg koo jot. Yonente bi ni ko bu leen tànnee ma bàyyi ko mu dem ci lu ngeen dama jox dara, bu ma tànnee ngeen bàyyi ko ñu d'accord ci. Zeyd ba mu ñëwee yonente bi wax ko loolu yi, mu ne ko duma tànn kenn ci yow ndax jikko ji rafet ji ma gis ci yow de xalaatuma tànn kenn. Mu ne ko xanaa dangaa def yow kii ab jaam bëgg a doon, say baay ak say maam say nijaay di la woo nga làng. Mun leen kii xam naa ci moom jikko joo xam ne du ma jiital kenn ci kaw. Yonente bi dama ko fayee mooy dafa jàpp ci loxoom ba ci pénc ma, mu seedal leen ni leen bis ni tey de Seyd mii def naa ko mooy sama doom, dana ma doon ma di ko doon. Moo tax ñu leen ko wooyee Zeyd ibn Muhammad. Kon loolu mooy jikko ju rafet ji nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan dund, te it moo taxoon mu ñëw nag, te ci la ko Yàlla tagge. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, yaayam dafa doon jigéen ju daawul am doom, mu neseer ne su ma amee doom bu góor de dinaa ko jox kaaba gi mu di ko liggéeyal. Mu amee doom tasante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw Madina, mu ñëw wax ko lim neseeroon ne kii kat damaa neseeroon su juddoo ma jox ko yóbbu ko ci kaaba muy liggéey kaaba gi, jox naa la ko na lay liggéey. Kon moom lañ njëkk a tudde Xaadimu Rasul, moom Anas ibn Malik. Anas moom mu ànd naa yonent bi lu mat 10 at, wax ne yonent bi de musuma def dara mu ne ma lu tax nga def ko, musuma ñàkk def dara mu ne ma lu tee nga ñàkk ko, lu tee nga def ko, musuma wax sa baatu uffin mbas sax musuma ko wax. Kon mu ngoog. Kon loolu mooy jikko jiñ bëggoon ñu jàngat ko ci jotaay yu mel nii, ndax daana def sax yiisaa Anas dana def benn njuumte, bu ko jigéen ñi bëggee dal ci kawam mu ni leen bu ko Yàlla dogaloon mu def ko, Yàlla ko dogalut, bàyyi leen. Wala sax ab mbindaan mu jigéen toj ab kaas, bu ñu ko bëggee dóor mu ni leen bu leen ko dóor, ndax kaas bi dafa amul dat comme ni nit ñi amee ab dig. Kon loolu mooy jikko ji nga xamante ni bu ñu ko doon jëflante jàmm képp am ci àddina bépp. Yéen tamit daan wax ni ki ma gënal ci yéen, gën maa jege ci yéen ëllëg de, mooy ki gën a rafet jikko, ki yées ci yéen mooy ki nga xam ne dafa bari wax, rëyu làmmiñ ba noppi amul rëy.